Baaxee lan nga mën a wax dëgg-dëgg ci Arafa ak cosaan li laataa nga ñëw ci ngëneel yi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yéen ñi bokk yéenay bàyyi xel yëpp ak fi ma nekk. Di leen siyaar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne ci la nekk, muy yawmu Arafata foofu ca Makka. Arafa nag day fay benn ponk bu am solo lool ci aj Makka. Tur yi nag dañ cee wute. Waaye li gën am na ñu wax ne ni sunu Borom wàccee sunu maam Aadama ak sunu maam Xawa jëleen àjjana, wàcce leen ci àdduna, foofu lañ njëkk a daje, bi ñu daje xamante. Kon nag xam borom jëmmi xam googu ñu wax baat bi ci la jóge. Mu nekk barab boo xam ne ndax Arafa dafa am zamaan ak makaan, mooy barab ak jamono. Barab moom benn kepp la, muy ci wetu Makka. Foofu mu nekk mooy barab la boo xam ne ci Makka la nekk, amul feneen. Bu dee zamaan bi nag moom dafa yaatu ci àdduna sépp. Demel fu mu mën a doon rek, at réew mu mën a doon, seen juróom-ñeent fan rek mooy seen Arafa. Kon Arafa tey jii ci Makka, Makka tey la seen Arafa, ak Sénégal suba mooy seen Arafa. Ba xam nga Makka réew la, léeg-léeg am ñu leen jiitu, am ñu ñu jiitu. Ñoom ñu ngi ci seen juróom-ñeent tey, ñu ngi ci suñ juróom-ñett, ñoo ñu jiitu. Am na ñeneen ñu leen jiitu, ñoo xam ne xëy na tey nekk seen bisu Tabaski, seen fukkeelu fan. Kon day mel ne lañ jàpp rek mooy barab bu nekk kon seen juróom-ñeent mooy seen Arafa. Kon Makka tey mooy seen Arafa, waaye Sénégal na suba mooy seen Arafa, mooy juróom-ñeent fan yi rek. Mu nekk nag ponk bu am solo ci xaj boo xam ne day mel ne ponk yi moo ci ëpp solo. Ndax li tax mooy la tax yéen sax moo wax ne alxajju arafata. Yéen dafa bu la xasee raw booy aj mooy yàqu na, xanaa day def rek. Waaw, moo tax am solo, moo tax koy nekk nga ne lool xam dañ ci ak ngeen bu rëy la Yàlla subhanahu wa taala, boo xam ne ñëpp lañ ko bokk te mu def ci ñuy xaj, waaye ñu nekkul Makka sax dañ cee jëriñu ci aram dañ ko war a mën jëriñoo. Ak ci ngeen man ci jàngat. Kon daal loolu mooy ci sant mooy ñaari ma xam ne yéen saa dafa taxawoon ci juróom-ñeenti fan ca Tabaski wax ne alxajju Arafa aw doj la, waaye doj nag dafa yéen fa cee taxawoon, waaye nag Arafa yaatu na, du doj rek, li ñu tudd jabalu rahma. Maanaam la ko lépp ci Arafa la bokk. Ñi jàpp na xëy bu taxaw ci doj rek ak mara loolu njumte la, waaye ña ne ci tànt yaag, ña ne ci xayma yaag, foofu mën a nekk ci digg Arafa, loolu ci Arafa la bokk. Waaye mënta ñàkk nga teew fa ab xaaj ci guddi gi. Mooy gannaaw bu jant sooy nga am fa ab xaaj lu mu néew néew baax na. Waaye nag ñàkk am xaaj boobu nag, donte bëccëg bi lépp raw na la, waaye bu fekkee am nga fa ab xaaj ci guddi gi rek dam nga Arafa. Waaye loola xasee raw nag moom Arafa moom ñàkk nga ko, subaa nag moom benn aj déwén faay boobu aj moom ñàkk nga ko. Waaw, moo tax kon barab la bu am solo. Mat cee bàyyi xel itam. Li war a bàyyi xel, war a bàyyi xel mooy li ma jiñ ci gannaaw, mooy day am ñu jàpp ne bis dañ taxaw ca Màkka rek ñëpp mooy seen Arafa, du bëgg a war bis boobu bàyyee ci, waaye juróom-ñeenti fan yi daal mooy Arafa ci réew mu mën a doon. Waaw, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Sëñ Bassirou.
Tey mën nañ ko jëfandikoo ngir dundal bis bi. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi, lan nga ñuy digal luñ mën a jëfandikoo ngir mën koo dundal màng ci ay yiw?
Waaw, xam nga newoon naa ngeen Arafa yemul rek ci ña nekk Makka, waaye ña nekk feneen nit dañ ci mën a jariñoo, mooy nañ ci mën a jariñoo mooy woor ko. Bisa boo xam ne woor ko am na ngeen ne lool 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 lool. Te suñu Borom itam daf ci goreel lu bare bare bare. Dañoo xam ne yéen sax wax na ci xadis ne li amul benn bis bu Yàlla goreel lu ëpp li muy goreel ci sawara ci bisu Arafa. Dañoo wax ne sax lim ci goreel moo ëpp li muy goreel ci layaali Ramadan, muy guddi Ramadan, nga xam ne lu sunu sama Yàlla ci goreel bari na lool, waaye dañoo xam ne li muy goreel ca Arafa sax xëy na moo ëpp li muy goreel ci Ramadan. Ñoo xam daal dañ ko dundale mooy woor gannaaw koor gi itam.
Lépp luñ man ci dundal ko ci jaamu Yàlla, ci tudd Yàlla ak sant ko, bari ci laa ilaha illallah, bari ci allahu akbar. Ñett yooyu muy tahlil ak takbir ak tahmid. Waaye yoon façon yi waxoon na ne nag, waxoon na ñaan go dafa wax ne ñaan gi mooy ñaanu bisu Arafa. Waaye ñaan bisu Arafa daal di wax li nga xam ne wax naa ko man, li gën ci loo xam ne wax naa ko yonte yamu jotoon wax ko mooy allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Laa ilaha illa allahu akbar ak subhaan ak alhamdulillah. Am na jumla ju koy boole. Na allahu akbar illallah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Xam jumla joo xam ne tahlil ñëw na ci biir mooy laa ilaha illallah akbar, tahmid ñëw ni mooy alhamdulillah. Xam jumla joo xam ne sa tàmm nañ ko baamu lu bari lool ci. Waxuma la Arafa, waaye jëmmi weer yi ci boppam dafa am ngëneel, jëmmi Zul Hijja ci boppam. Dafa bokk ci al ashhurul xurum.
Waaw.
Te suñu Boroom newoon na ci alquran weer li mu weer ci Yàlla 12 weer. Te yoo xam nag yu ñu wormaal la, minha arbaatun, ñeent yoo xam ne yu wormaal la, yoo xam ne buñ doon xeex sax ba agsi ñoo xam nañ wér ngànnaay ba mu jàll, kenn suñu ja rey bakkan wala suñu ja xeex itam. Te Zul Hijja dafa bokk ci yooyu.
Tubaarkalla, tubaarkalla.
Mooy diggi ba mooy diggi Tabaski, Tamxarit, ñoo dañu sosaloo ak rajab. Moom dafa ber, moo tax ñu naan rajabul fardi, mooy rajab mi beru, dafa bokk ci ñoom.
Tubaarkalla.
Zul Hijja ci boppam kon noonu mu amee ngëneel it, fukki fan yi ci njëkk it amaat ngëneelal boppam. Fukki fan yi njëkk ci Zul Hijja fukki fan la yu màgg lool, yu am ngëneel lool. Am na xadis yu bare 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 rod nañ yi wax ngëneelam, ñun sax wax ci lu bare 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 bare. Ngëneelam moo tax su mboon daf cee giñ sax, dafa giñ ci fukki fan yooyu. Fajri wa layaalin ashr.
Layaalin ashr.
Sun boon dafa maa ngi giñ ci fajar, waaye maa ngi giñ ci fukki guddi yi. Bu ne layaalin ashr, nee na mu ngi ci jul fukki fan yi njëkk ci Dul Hijja.
Kon wa layaalin ashri, fukki fan yi kon la ci
jublu. Moo tax la gën sax mooy ka ko man mooy fukki fan yi njëkk ci Dul Hijja, maanaam bu weeru tabaski teroo, bés ba ci njëkk ba ci bésu tabaski mooy fukki fan yooyu.
Tubaarkalla.
Dañu fukki fan yooyu sax fukki fan yi mujj ci koor. Waaye fukki fan yi mujj ci koor fukki fan la yu màgg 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 màgg, yu am ngëneel. Waaye dañoo wax nag bu fekkee bu dee bëccëg yi fukki fan yi tabaski yi gën, waaye bu dee guddi yi nag fukki fan yu mujj koor moo gën.
Tubaarkalla, tubaarkalla, tubaarkalla.
Fukki fan yi mujj ci koor ci la Laylatul xadar nekk, ci la Laylatul xadar nekk. Waaye bu dee bëccëg yi nag moom fukki fan yi tabaski moo gën, ndax ci la yawmu arafat nekk, te yawmu arafa bëccëg la.
Waaw, mu ngo ci bëccëg bi la nekk, waaw.
Moo tax kon loolu nekk lu war bàyyi xel. Te yéen sax waxoon na ne waaye maanaa fukki fan yooyu benn bis boo ci dundal, boo ci jaamu, mel na ne jaamu toll na jaamu Yàlla ak at.
Alhamdulillah.
Xam nga dafa waxoon ci benn xadis ne dafa wax ne dafa wax ci xadis ne fa innaha afdalu ayaami dunya bi asriha. Nee na mooy bis yi gën ci mboolem bisi àdduna yi. Nee na dégg nga loolu de, bis yi gën ci mboolem bisi àdduna yi la wax. Mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski, mooy fukki fan yi nga xam ci lañ nekk nii ci biiram. Waxoon itam ne Isa raaytum hilaala zil hijjati wa arada ahadukum an yudaxiya fal yumsik an sha'rihi wa ab. Loolu nag lu mat di bàyyi xel, te ñu xam ne ñu bari xamuñu ko. Dafa ne saa bu weeru tabaski Na kenn ku nekk téye loxoom ci kawaram ak yooyam. Maanaam bu weer xasee teru, sañetoo watu, ngay leew ko yóbbu nama dul da nga àgg ci bis Tabaski ba ren ba noppi doo ko sañ. Loolu sew sew la boo xam ne bari duñ ko bàyyi xel te mat naa bàyyi xel moom it.
Loolu kay mat naa xam lool. Mat naa xam lool sax.
At ne wax xadis ne Xadis woon na Tirmisi, solo na ko Ibnu Maaja ak Bay.
Gaa yi fi ne ñu ngi jekk-jekkal karaw yeeg lépp.
Sa wax ne ma min ayamin ahabu ila llahi an yutaabada lahu fiha min ayaami ashratil hijjati ba'da siyaami ramadan. Kullu yawmin minha bi siyaami sanatin wa xiyaamu kulli laylatin. Mag mag la. Nee na amul bu gënal Yàlla jaamoo ko ci 10 fan yi. Jaam Yàlla nga jaam ko ci 10 fan yi moo gën a nga jaamoo ko ci beneen bis bu man. Tisbaar ga nga julli ci 10 fan yi yoo julli ci beneen jamono. Koor goo woor feneen. Dafa ne amul bis yu gënal Yàlla jaamu ko ca ci fan yi gannaaw kooru Ramadan. Ndax kooru Ramadan moom day farata moo tax. Ne bis boo ci woor dana tolloog woorum at. Min ha bi siyaami sanatin la wax, maanaam bis boo ci woor rek tolloo nag woorum at, atum lëm.
Tubaarkalla.
Guddi ko ci taxoon naafila guddi Laylatul Qadr. Wax ne ay bëccëgam boo ko wooree mu wóotu wooru atum lëm, boo naafila guddee mu wuutu mel ni nga naafila guddi Laylatul Qadr. Kon loolu lu màgg màgg màgg. Mu ñëw ci benn riwaaya boo xam ne Ibnu Abbas moo ko solo ba tey, mu wax ne yoon saa su ne wax na: ma min ayamin afdala inda Allahi al amalu fihin ahabu ila azza wa jalla min haytil ayam. Amul yenn bis yu gënal Yàlla jaamoo ko ci jëf ci lu baax yi muy 10 fan yi.
Macha Allah.
Kon Yeneen defal ko ci bis moo ko gënal moom Yàlla.
macha Allah. Tubaarkalla.
Ci xeetu jaam.
Tubaarkalla.
Na ngeen ci bari na ko tahlil ak takbir ak tudd Yàlla. Tayit yéen saa yo bis bi di Arafa ku ko woor, sun borom, ndax Arafa benn bis la ci bis yooyu, waaye mooy bi ci gën a màgg nag. Woor sun borom faral la bàkkaar yi 2 at, at mi nga weesu ak at mi nga dëgmal.
Alhamdulillah.
Xadis la yoon saa moo ne an yukaffira as-sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Arafata neen Yàlla dana la faral bàkkaar yi at mi weesu ak at mi nga dëgmal. Kon nag at mi nga nekk ak at mi ci topp Yàlla suñu Borom faral. Kon ma ñaari at yu soso yoo xam yëpp suñu Borom dana faral ay bàkkaar ci woor benn bis, woor benn bis.
Ci woor bis bi rek. Est-ce que
Woor bis bi rek suñu Borom dana ci faral
est-ce que tubaarkalla.
yu sos lool. Wax naa ko léegi, yéen saa waxoon na ne imaam Maalik indi na ko ci Muwatta. Wa afdal ma qultu ana wa nabiyuuna xabli min xabli. Fekkee ñaan googee dafa wax ne ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanu yow mu Arafat. Li wax ma yonent yama jiitoon wax ko mooy laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Kon moo tax ñaan googu mën naa bari lool.
Ala kulli shay'in Qadir, waaw, tubaarkalla.
Mooy ñaanu Arafa. Am na xas li ñaanu Arafa la. Mooy te jàng ko ci bis bi ay yoon mooy taamu nañ ko lool. Wax ñaanu Arafa pour Arafa ko tax a jóg. Waaye lu waay man itam ci jàng xasida, ndax xam nga booy ñaan yaa ngi ñaan, booy tudd Yàlla yaa ngi tudd Yàlla. Da mu boole lépp. Ngeen xasida bo ñaan ne ca, sant Yàlla ne ca, Yàlla ne ca, lépp daje ci, istixfaar nekk, lépp daje ci. Moo tax kon farlu ci jàng xasida itam ci sol lool ak jàng Alxuraan ak ñaan nag, ñaan bañ ca sàggan ci ñaan, ndax bis bu ñuy nangu ñaan la. Kon daal ngëneel loo xam ne yemul ci ña waa Makka rek, waa Makka dañ cay jariñu ca taxaw ga, ñun ñu ci jariñu ci koor gi. Ñee ci seen ko.
Ko dee suñu Boroom ci ubbi bunti yërmande yi, muy sotti ko ci kaw jaam ñi, ci kaw ñi ko dundal, mooy ña nekk Màkka yërmande sotti ko ñoom, ñun ñi fa nekkul tey woor it yërmande suñu Boroom di wàcc waay. Moo tax kon daal bis la bu am solo boo xam ne bu mat a fonk la, bu mat a màggal itam bu baax a baax a baax. Ni ñu ko màggalee tey nag ànd ko waa Màkka, suba itam ñu xam ne mooy sunu Arafa, ñu dundalaat ko noonu.
Suba mooy suñ juróom-ñeenteel.
woor ko moom it, Dundal ko bu baax a baax a baax ci ñaan yi. Waaw. Suba mooy sunu Arafa, mooy neen naal ci biir waxtaan, mooy juróom ñenn ñooy seen juróom-ñeent fan, seen juróom-ñeent fan rek mooy Arafa ci ñoom. Waaye ka ko man nag la gën mooy woor fukki, woor juróom tàmbale bis bu njëkk ba ba juróom-ñeenteel, fukkeel moom sañee su ko woor ndax bisu Tabaski la, woor ko dafa xaram.
Waaw, dëgg la, waaw, dëgg la, ndeysaan.
Yëpp ñu baax ñi moom dañu boole yëpp. Dañu ko mënul nag nga yem ci Arafat rek. Wala boole yowmu tarwiya ak yowmu Arafa, ndax yow tey mooy yowmu tarwiya ci ñun.
Ci ñun, waaw.
Màkka démb moo doon yowmu tarwiya.
Loolu mat a leeral.
Kon tey mooy sunu tarwiya, suba mooy sunu Arafa. Parce que ñaar yëpp yuñ taama woor la.
Mat naa ba baax na.
Kon day mel ne kon ni ñu ko dundal tey, bu subaa itam ñu dundale ko noonu, xam ne suba mooy sunu Arafa noonu. Woor ko te dundal ko ci tudd Yàlla ak jàng xasida ak ñaan ak lépp lu baax rek lu mën a dundal. Ak nag dundal guddi gi, mooy guddi gi li ñu dëgmal mooy guddi gi Arafa, guddi gi dañuy dundal ko baax a baax a baax. Xëyee koor, xëy itam dundal ceeg bi it. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Waaw, su fekkee amoo leneen looy
Jërëjëf Mbacke, Mbacke, nu ngi lay sant bu baax. Xam naa waxtu wi xat na ci yow lool, waaye noo ngi sant yéen a
gis nañ suñu Boroom daal, suñu Boroom nangul nu rek luñ ci ñaan, Yàlla nangu ko.
Amin, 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 Mbacke.
Ña nekk ci Arafaat itam di ko dundal suñ ta sax fi na jeex na ndax jant sona foofa. Xam nga bu jant sooy, xam nga ñëpp fa leen amul kenn amul sañ-sañ te jant sooy wël fa. Faaw jant dala fay soye. Su jant soye sañoo faa jullee timis itam, faaw fa nga jullee ji timis ak gee. Xam nga bëccëg bi dañu boole tisbaar rek takkusaan, mooy ba ci digg waxtu ñu julli tisbaar sësale ci takkusaan. Noonu lañu def ci Arafa. Toog ba jant so, ba jant so ba noppi.
Waaw.
Ñu doo fay jullee ji timis nag ak gee Musdalifa. Suñ demee itam dañ koy boole foofa.
Tubaarkalla.
Dañuy julli timis ñetti rakka, noppi sësale ci gee ñaar rakka, mooy wàññi ko. Noonu foofa la ñu for itam xeer yi ñi nga xam ne moom la ñu sànni jamra foofu ci Musdalifa dañ fa fanaan itam. Bu ñu xëyee nag dem sànni jamra, jamra Aqaba, dem def tawaaful ifaada ci bisu Tabaski bi. Te des nag mun a am fa ñetti fan ba ñaari fan di sànni jamra bis bu set. Ñaari fan yi baax na, ñetti fan yi baax na. Waaw, loolu la mooy la war waa Màkka. Ñun nag fii ñu ngi koy dundal ci koor rek, tudd Yàlla ak yëkkati si yëpp rek. Ñu ngi ñaan nag ñoom ña fa nekk suñu Boroom nangul leen seenu xaj.
Amin, amin, amin.
Tam seen Arafa lañ fa ñaan lépp Yàlla nangu ko.
Amin, amin.
Taa wisaare ko ci àdduna sépp.
Amin, amin.
Koor yi suñu Boroom nangu koor yi, nangu tudd Yàlla yi, nangu mboolem jàmm ci. Ay doole ñu ñaan nag jàmbaari lislaam ji nag, Sëñ Abdou Samad.
Waaw.
Yàlla gën ko sàmm, gën koo dëgëral, gën koo kàttanal, defal ko tawfiq, mu àggale yeneen yëpp, ndax ku rafet taxawaay la.
Amin, waaw.
Ndax lii nii rek ci loolu la bokk.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, lii nii ci la bokk. At mu jot mbooloo la fay yóbbu, ñu jox seen farata aj. Waaye ubbi itam jumtukaay bi lépp ngir yaatal islam. Gis nga bis bi itam ni mu ko ci dundalee, yéen toog foofu di ko dundal, ànd koog ñëpp. Kon loolu ñu ko ñaanal Yàlla gën ko dëgëral kàttan ak seen xat. Yéen itam Yàlla taxaw leen dëgëral, yéen ànd ak moom di ko jàpp ci liggéey bi.
Amin, Mbàkke.
Yàlla kàttanal leen te ña seen jëf dara bañ cee naan barke seen xadim.
Amin, Mbàkke.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf, jërëjëfati sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine. Ñu ngi koy gërëm baax, di ko sant Mbàkke, di ko jaajëfal ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi na ko ci édition spéciale bi nga xam ne moom la ñu jagleel tey bisu Arafa. Dégg ngeen ni mu waxee bis bi, waaye itam mbokk yi, ngëneel yi nekk ci bisu Arafa, donte am na ñoo xam ne xëy na koor gi rëcc na leen, waaye am na yeneen yoo xam ne bul xëy rek ne fàtte woon naa ne bi tey bisu koor la, wóoruma, ba tax nga bàyyi ni ko ci bis bi. Déedéet, am na yeneen yoo xam ne sa làmmiñ.